Binanu dondi me jomana gavavari telvafke panan vale.
Ndeysaan, xoolal ma Baye Mandione. Laay lay la joxoñ na Boy Kaïré ñaari yoon, nee na daan na ko deux fois. Tey Boy Kaïré indi doomam, jarbaatam, muy Bébé Diène, muy combat bu neex, combat bu doy waar, combat bu daw yaram. L'expérience face à la jeunesse, diggante xale ak mag. Baye Mandione lañ jàkkaar lool, waaye Bébé Diène moo ñu woon ginnaaw. Tey Jamaïcain moo ñu fi woo, Jom Production. Bébé Diène mi ngi ci Boy Kaïré, am na lu mu koy wax, coach bi mi ngi koy conseillé, am na lu mu koy wax, am na lu mu koy laaj. Bébé Diène a ngi tontu, nee na ko waaw wala mu ne ko déedéet, lépp ay wax la. Ndeysaan, Bébé Diène, Boy Kaïré. Ndeysaan, sëriñ si dem nañ, topp yi dem nañ, toj nañ nen yàq cuuj moom Bébé Diène, toj na nen yàq cuuj moom Bébé Diène. Baye Mandione, Baye Mandione, nen bi da koo taq ci tànk yi, mi ngi koy fomp di ko fëgg. Bu leen ko fàttale, Jamaïcain moo ñu fi woo tey dimanche 13 août 2023 fii ci Arène Nationale. Grand combat, Bébé Diène bàyyi ko écurie Soumbédioune, ànd ak waa Soumbédioune, waa Fass, Gueule Tapée, Médina, ñëpp ci ginnaawam di ko pousser la victoire. Sama xarit bi Samba Ndour depuis Touba, maa ngi koy nuyu di ko siyaar, mbokku ndeyam Bébé Diène la. Waaye kii di Baye Mandione jóge Caaroy, gëm sa bopp, ànd ak waa Caaroy, ñoom Issa Pouye, ñoom ki nga xam te mooy Khadim Ndiaye numéro 2, Ousmane Diop, Badou Fall numéro 2, Pape Derakam di Baye Mandione senior, ñoom Cheikh Ñaa, ñëpp a ànd ak moom, ñoom Mas Bantamba ak waa écurie Caaroy bi yëpp, ñoom Ahmed Dem di ko pousser la victoire. Arbitre baa ngi wax ak Zizi, arbitre baa ngi wax ak Zizi. Waaye ñaari mbëri jàkkaarloo nañ de, Baye Mandione ak Bébé Diène. Ku nekk yaa ngi xool sa morom ci ay bët, ku nekk yaa ngi xool sa morom ci ay bët.
Waaye Dramé am na lu muy wax ki nga xamante ne bii mooy Boy Kaïré. Ñàkkul dafa am lu mu yor lu ñuy aaye, ndax boo toogee ci siège bi waroo yor dara ndeysaan lu dul butéel bi ak serviette bi. Arbitre baa ngi wax ak siis ndax pare ngeen, pare nga, pare nga Baye Mandione, pare nga Bébé Diène, pare nga. Dimanche 13 août 2023 fii ci arène nationale ak Jamaïcain Jam Production. Baye Mandione moom lañ jàkkaar lool, Bébé Diène moo ñu woon ginnaaw. 20 heures 10 minutes ñi ngi leetoo ñoom ñaar, kurpañ amagul waaye congo amagul. L'expérience face à la jeunesse, diggante xale ak mag. Baye Mandione moo jiitu Bébé Diène ci lamb, waaye Bébé Diène prouvé ñëw ba bëre ak moom ndeysaan. Ñi ngi leetoo, ñi ngi demee wet ñoom ñaar, kurpañ amagul de waaye congo amagul. Waaye nag faaw ñu xeex ñoom ñaar soo bëggee ñu bëre, faaw ñu xeex ñoom ñaar. Ci la bëre bi di ubbeeku. Cey Jamaïcain, xale bu luq njuur bi, xale mag la. Buur maa ngi lay fay buur, mbaa yaa ngi ci jàmm ndeysaan. Mi ngi noonu stade bi, macha Allah, am na ambiance. Supporters yi ñëw nañ, amateurs yi ñëw nañ, promoteurs yi ñëw nañ, waykat yaa ngi way, géwél yaa ngi tëgg, waxkat yaa ngi wax, cameraman yaa ngi filmé. Mi ngi noonu. Baye Mandione nag tey ànd na ak dal ak tey, ndax moo ko war ci combat bi, ndax combat bi da ko war a bàyyi xale bi, wan ne ko yaa xale, yaa soxla, yaa bëgg, kaay jël si. Waaye kii di Bébé Diène, combat rapproché moo ko arrangé, wala boog la war a bëre diggante moom Baye Mandione. Fu loxo bi jógee mu jóoloo moom, bëre ak moom, bëttu ko, bëre ak moom, am ci lim bëgg. Waaye bu xeexee à distance baaxul ci Bébé Diène, bu jàppanteeg moom ci kaw baaxul, baaxul ci moom Bébé Diène. Mi ngi noonu ndeysaan, ñu ngi lewtoo ba tey, kurpañ amagul waaye congu dalagul de ndeysaan. Waaw waaw, Bébé Diène, Baye Mandione, Bébé Diène, Baye Mandione, Bébé Diène, Baye Mandione. Ba tey ñu ngi lewtoo ñoom ñaar, kurpañ amagul de, dagg na lewtoo moom Bébé Diène, arbitre sifflé na. Bébé Diène, Bébé Diène ngi door xeex, door na gauche Bébé Diène, songu na Baye Mandione, mar na ko, mu ngay door, bëtt na ko, day bëre moom, day bëre rotation. Bébé Diène, Baye Mandione, mu ngay door, war na ko ndomba, loolu la bëgg. Bébé Diène war na ko ndomba, da koy daan, da koy daan. Eh, Baye Mandione jug na, Baye Mandione jug na, egg na ko fu sori moom Bébé Diène. Eh, war na ko ndomba, da koy daan, da koy daan, da koy daan, daan na ko. La ilaha illallah, Bébé Diène daan na Baye Mandione. Xoolal Baye Mandione, xoolal Baye Mandione, xoolal Boy Kaïré, xoolal Boy Kaïré, ma ngay jooy ak Bébé Diène nga teg door. La ilaha illallah, daan na ko jël bu rëy. Bébé Diène daan na Baye Mandione, Bébé Diène daan na Baye Mandione. Sees yaa ngay naaw, sees yaa ngay naaw. La ilaha illallah, jël bu rëy na, bëri na bëri bi. Xoolal Boy Kaïré.
Lépp Père Kaïré la. Mission il accomplie. Tout le Père Kaïré. Mission il accomplie. Waaw. DG moo nekk sama ginnaaw. Waaw.
Medina Fass Gueule Tapée Colobane.
Jërëjëf, ñu ngi sant Yàlla rek. Ñu ngi sant Yàlla, mooy li ma leen waxoon rek. Wax naa leen lépp. Ne leen combat bi jaral nañu lu ne. Parce que li tax mu jaral ñu, xam nañu bu ko daanee am na fu mu koy yóbbu. Te revanche la woon pour man. Parce que gis ngeen saa su ne mi ngi wax. Daan naa Kaïré ñaari yoon. Benn yoon la, benn dama gaañu. Mais xale bi tey wan na ko ne ba mu may daan jamono boobu. Xale bi jamono yooyu la toll, wax naa leen ko. Da ko dàq bëre, ëpp ko doole, ëpp ko préparation. Da ko dàq bëre, ëpp ko doole, ëpp ko préparation.
Xeetu jël bi mu bëre moom.
Lan la la wax ba joxañ ne la daan na la deux fois?
Waaw, loolu la de, parce que yomb sa bëre ñun ñaar. Mu am ci man ay ndam. Tey nag Yàlla moo fay lii. Il faut que ñu jox cër mag ñi. Waaw, il faut ñu jox cër ñaar ñi. Xëy na boo waxee sax day loolu, mais maa ngi félicité Bébé Diène di ko encouragé. Non, jooy mbégte la rek. Parce que xale bi dafa am fu mu ma teg. Parce que tricherie amul suñu biir ñun. Tricherie amul suñu biir ñun ñëpp. Samay doom lañu, dañ ma fonk, respecté ma. Ma leen di teg si yoon ñu koy nangoo tegu. Te loolu dafa am importance. Jamono ji léegi kilifteef ku ko nangu dem, ku ko amul doo dem. Ci lépp la nag.
Fan la jëm?
Fan la jëm?
Non, jeex na la ci kaw rek. Moom ambition bi mu am moo ne ma père, man dama bëgg a doon roi des arènes. Moom ambition boobu la am. Te mu ngi koy liggéey, mu ngi koy wane. Première bi mu toogee lu yàgg ñëw, am na lu desoon ci liggéey bi. Mais est-ce que loolu mu liggéey ak tey benn la? Kon liggéey bi day jëm kanam. Li mu nekk bëgg ci xolam, ñun loolu lañ gëm, mooy ci kaw la bëgg a dem. Léegi nag lamb, promoteur yaa ngi fi, amateur yaa ngi fi. Li ma gën a neex mooy mobilisation Médina tey. Médina tey ñëpp kenn desul. Fann, Gueule Tapée, Fass, 1000 % bi, voilà, 1000 % bi. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Lamb ji léegi boo amul ginnaaw, amoo supporter, dootoo bëre. Moo tax ñu comprendre loolu, di ci liggéey, di nuyu le président Tamsir. Ba tax ne daal yéen gis ngeen, bëri na la jalgandalu, bëri wala jalgandalu, mais des na kii bëreegul sax, bëreegul sax.
Jërëjëf.
Sitwen binanu dondi me njomana kavavari.